Maa ngi lay nuyu, Bada Gassama.
Maa ngi lay fay, Ndeye Comba.
Voilà, Bada Gassama, nga jiite Regroupement des boulangers du Sénégal. Ñu gis ne nag da ngeen a bind benn communiqué di alerter autorités yi par rapport ak jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ngi koy dund, yéen boulanger yi. Est-ce que mën nga ñu ñëwaat ak ñun ci yaatal ci jafe-jafe yooyu le, lan la exactement?
Waaw, jafe-jafe yi mën nañ ci ñëw ci yaatal parce que dañ ko luñ dund la. Ndax jafe-jafe yi mën nañ ni fi mu ne dafa gën a tar, mais commencé wul léegi. Ndax bu ngeen fàttalikoo ci 2024 bi, commencé woon nañ di yëngatu, mais comme dañoo ne man ci nekkan ci jamonoy élection ki yëf moo taxaat ñu doon jéem a muñ. Bi nga xamee ne nag élection yi jàll na bañ fal président bu bees, biñ toogee quelques mois pour bëgg na rencontrer ak moom, far ñoom ñu jël décision ni kat ñoom digg nañ askan wi ni dañoo bëgg a wàññi dund bi. Léegi nag liñ doon wàññi, mburu mi nga xam ne noonu moo noo concerné, moom la ñuy liggéey, ci la bokk. Mais bi nu ko état yëgalee, dañ ko ne bu fekkee da ngaa bëgg mburu mi jar 30, saako farine bi nga xam ne ñu ngi ko doon jëndee 19 200, il faut nga wàññi ci 7 000 francs. Léegi nag waxtaan yooyu amuñ ci woon juboo, état daal di forcé wàññi 4 000 francs, daal di wàññi mburu mi 30. Boo seetloo sax ci jamono bii ñu toll, di nga gis ni li nga xam ne état wàññi woon na ko fi boobaak léegi, daanaka mburu rek ñoo ci respecté njëg gi nga xam ne moom la état waxan, waaye yeneen yi ci des yëpp, muy diwlin ak leneen ak leneen, yokku na. Noonu nag ñu nekk ci secteur bi bu am solo ci réew mi, di dund ay jafe-jafe yu métti, parce que benn saako farine par rapport bu ñu lakk fi mu ne dañ ci perte 3000 francs, te loolu boulangerie yi mënuñ ko supporter ba nga xam ni ci xayma yi nga xam ne def nañ ko, parce que lu yegg 100 boulangerie fi mu ne fermé nañ seeni porte, te ñàkk mën a dem moo ko waral, te kenn tegu leen ko lu dul gouvernement bi fi nekk. Boo fàttali ko, la 14 janvier bii passé, ministère du commerce daje nañ ak moom, seq ay waxtaan yu yaatu ci secteur boulangerie. Mu diggal nu fa ay digg yoo nga xam ne tin bu fekkee doxal nañ ko, dinañ gis ni dina am njariñ ci secteur bi, dina am it njariñ ci gouvernement bi, dina am njariñ ci askan wi. Ndax bokk na ci li nga xam ne waxtaan wa nan ko ak moom, mooy xamal ko ni ko instant yi dañuy liggéey di perte, parce que lu tax mooy wàññi ngeen wàññi am na 3000 francs yoo nga xam ne ba léegi boulangerie bi moo ko gàddu par sac, te loolu état yow mi nga xam ni yaa bëgg a def social ci saw askan yaa ko war a gàddu. Mu digal nu ni dina bind ministère des finances pour que TVA yi nga xam ne ñoo am ci courant beeg yooyu, ñu xool ni ñu ko teggalee boulangerie yi. Yeneen produits yi nga xam ne itam dañ koy utiliser te nga xam ne day am ay TVA yu cay tegu, moom it ñu xool ni ñu ko teggee pour que produit yooyu mën a seen njëg mën a wàññeeku. Gasoil bi itam ñu xool TVA ba ci nekk ñi dindi ko, bu ko defee un moins mën a soulager boulangerie bi tuuti. Beneen bi ci des mooy réglementation bi nga xam ne depuis 2019, le 31 décembre 2019 lañ ko signé woon ba léegi, te mooy jële mburu yi ci bitig yi. Boulangerie mën a tam samp ay casque yoo nga xam ni dinañ fa mën a yóbbu mburu mi, teg fa ab jaaykat muy jaay, nga xam ne loolu dina mën a créer emploi. Loolu ba léegi gisaguñ benn jëf joo nga xam ni état bi jëf na ko ci. Te loolu li gën a sonal boulangerie ci loolu ci la bokk. Yooyu mooy yi nga xam ne mënoon a prix bi dinañ ko xoolaat, xool mburu mi ñaata la war a jar, bu ko defee itam ñu jaay ko loolu, ndax kenn benn entreprise warul di liggéey di perte. Mais gis nañ ni depuis le 14 janvier ak léegi dara toppaatu ci lu dul le 13 février bi passé daje nañ ak ki nga xam ne moo jiite service régional des commerces de Dakar, muy Amet Toubane Mohamed Toubane Niane, doon waxtaan ak moom ci yi nga xam ni ñoom xaj na ci seen nuwo loolu lañ ci mën a def. Mais boobaak léegi gisuñu benn jëf joo nga xam ni état bi taxawoon na ko pour jëf ci. Te nag liñ leen waxan mooy bi ngeen fàttalikoo le 16 janvier defar nañ benn point de presse ci siège fédération nationale bi, ni ko état bi yi nga xam ne wax na ko noonu la 14 janvier na ko jëfe, ndax bu ko jëfewul kat fii ak koor gi moom mën noo xaar lu dépassé loolu. Moo waral ba sax ci la kii àllarba bii di ñëw, regroupement des boulangeries du Sénégal ak fédération nationale des boulangeries du Sénégal ak mboolem boulangerie yi nekk Sénégal war nañoo daje ci ravin bi nga xam ne moo nekk Guédiawaye pour que nag xool plan d'action yi nga xam ne nag moom ci tàng-tàng bi war nañ koo jël, parce que nag situation bi mënuñoo bàyyi muy continuer nii. Ndax itam état bi fi nekk, muy premier ministre ak président de la république, fii situation bi toll ñoom ñoo ci mën a wax toog ak boulangerie yi Xool li nga xam ne mën naa nekk léegi ñi def ko, li nga xam ne tamit xaj na ci kanam lay mën a nekk, ñu xool nu ñu koy waxtaanee ba bu ñu yeggee ci loolu ñu mën koo def pour sauver secteur bi. Mais gis nañ ne premier ministre ci nouveau RBS bi nga xam ne man maa ko jiite, bind nañ ko leetar, amaguñ tontoom. Le 15 sur ci tey jii déposé waat naa fa beneen lettre boo nga xam ni moom it ba léegi amaguma ci benn tontu. Te comme nag léegi man ñi ngi koy bind tontu wunu, léegi amuñu fenn benn moyen boo nga xam ne mën nañoo toog ak moom pour wax ak moom pour xool situation bi. Ndax man li ma jàpp, fekkee yéene ji nga xam ne moom lañ wax ne am nañ ko ci réew mi, ba mu jaral leen taxawaay bu ne ñu wane ko ba ñu jox leen réew mi, jàpp naa ni secteur boulangerie bu toogee kilifa yi nga xam ne ñoo ko jiite waxtaan ñi xamal ko ci situation bi dëgg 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 naka la mel, yaakaar naa ni dina ci taxaw pour saafara ko. Ndax kat ci man xibaar yi ma am, muy premier ministre bi yi fi nekk, muy premier Ousmane Sonko, ci xibaar yi ma am yoroon na boulangerie bi nga xamee ni jóge na impôt ak domaine. Waaw, ndax ñi nga xam ne ñoo ko doon toppatoo dossier pour mu taxawal boulangerie xam naa leen, wax nañ ma ko. Ñeneen ñoo nga xam ne te ay secteur boulangerie bi li xam wax nañ ma temps ba mu fa nekk ba mu fa jógee kan moo fa nekk. Kon xam na lu nekk ci secteur boulangerie. Kon nag taxawaay bu mat sëkk lañ boulangerie am fi mu ne, état bi pour bëgg koo jàppale ci nga xam ne situation yi mu nekk. Mais nag boulangerie fi mu ne ñi ngi souffrir souffrir boo nga xam ni métti na métti goo nga xam ni fi mu ne daal mënatuñ cee teg lenn lu dul daal ñun boulangerie moom woo nañ leen àllarba ak jàmm incha allah pour dajeeg moom nag pour wax leen dëgg-dëgg nag lan moo xew ak lan lan war a def.
Waaw, ngeen ne mburu mi da ngeen ko bëgg a jóge ci 105, jële ci 150 yóbbu ko ci 225, Bada, loolu aussi.
Waaw, loolu xam nga dañoo xayma li nga xam ne mburu mi bu fekkee jar na li mu war a jar dëgg-dëgg mooy 225 francs. Looy bu fekkee dañoo état defu ci dara nuy defuñu dara mooy li nga xam ne moom la war a jar. Mais nag xam nga bu fekkee état toog naa ak noonu bu seq waxtaan, waxtaan moom lu nekk mën na koo jur. Waaw, ndax état lépp bépp bu bëggee mburu mi sax ci fanweer xam na ni muy def pour mburu mi sax ci fanweer. Ndax mburu mi dafa am coût de production baguette bu nekk. Léegi coût boobu boo ko wàññee ba nga xam ne baguette bi dina mën a jar fanweer, dina mën a jar fanweer. Mais bu fekkee coût boobu amoo ci saafara wala saafara ba nga ca am doyul, ñu xool ba xam coût bi lan lañ mën a def ba baguette bi 200 lay jar wala 225 lay jar wala 175 lay jar, mu jar ko. Mais nag boulangerie mënoo yor sa entreprise bis boo xëyee di liggéey di perte, di liggéey li lépp alali jàmbur di ci def, la nga bien ya nga yoroon yëpp nga def ko ci, la ngay mujj mooy tëj. Te bu tëjoo sax mais boulangerie bi moo la tëj. Te situation boobu fi mu ne la boulangerie, secteur boulangerie toll fi mu ne. Te nag wax dëgg yàlla ni nga xamee ne noonu la askan wi amee ci woon ñoom yaakaar, ñun ñuy nekk ci secteur boulangerie noonu lañ amee woon ci yoom yaakaar, parce que gisan nañ ne ay fonctionnaire d'état lañ woon, ñii impôt domaine lañ nekkan di xam xaalis fi muy duggee fi muy génne, xam nañ entreprise. Parce que premier ministre bi bari nga ay chef d'entreprise yu bari yu taxaw ni ñoom ñëw na auditer leen, xam na luy doxal entreprise ak lu ko dul doxal. Kon nag bu fekkee secteur boulangerie dafa nekk ci réew mi, nekk seen valeur boo nga xam ni li ci xëy di liggéey kenn xamul nu mu toll, li ko commencé ci usine farine yi, jaar ci boulangerie bi, jaaykat yi bari ci jaaykat yi ndékki yi ak ñi nga xam ne ñooy yóbbu mburu mi ak a ñëw, askan wi kenn ku xëy la ngay jëkk a xalaat muy mburu. Secteur bu toll noonu nag ña ci nekk waroo leen a sàggane. Te bés bu nekk ñi recevoir ay nit yoo nga xam ni jàpp ma ni ñoo ëpp lu ñuy jariñ réew mi, li nga xam ni ñoom la boulangerie di jariñ waa réew mi.
D'accord.
Waaw.
Bada, ñuy laam-laame, gis nga nguur gi nee na boo moytuwul dañoo jëm ci tegg subvention, te teggi boobu dinañ ko néew di doole yi duñ si bokk, mais ñeneen ñi nga xam ne ñooy borom doole yi dañuy teggi subvention bi ci wàllum courant ak ndox mi. Est-ce que gisoo leen ni loolu mën na répercuter waat encore si jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ngi koy jànkonteel, parce que peut-être bu ñu ko teggee subvention bi du yegg si yéen?
Non, xam nga non day yegg ci doon parce que noonu noo ëpp lu ñu consommer courant, te xam nga ñoom bu ñuy ciblé mooy ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu lakk courant. Xam nga ñoom la ñu ciblé. Nun moom lu courant lu ci laal.
Ñoom nee nañ néew di doole yi la ñuy subventionné.
Waaw, waaye
Ñi am doole kenn dootu leen subventionné, te ñiy gën a lakk courant boo moytul si ñi ci ñoom
no bëgg déggoo li ma la wax, dama la ne ñi gën a lakk courant noonu ci réew mi ci lañ bokk.
Waaw.
Kon loolu moom buñ koy def mooy day daal di agsi ci noonu directement.
Waaw, moom.
Ñaareel bi ci des, subvention bi ñuy wax ci gasoil bi. Buñ ko dindee noonu lay gën a lor, parce que noonu oto yi ñu yóbboo mburu mi ci gasoil la ñuy consommé. Four bi am na partie boo nga xam ne courant lay dox moo koy doxal, mais nag am na partie boo nga xam ne gasoil moo koy doxal. Kon buñ ko teggee rek day daal di suñ coût de production day gën a cher.
Da leen di laal yéen moom, xam ngeen ne kon mbir mi dina leen laal.
Loolu ñun amuñu ci sax xel ñaar. Waaw, te li ñu annoncé mooy man li ma jàpp fi mu ne mooy dañ koy def.
Waaw.
Te amuñu xel ñaar ni dañuy laal, parce que noonu directement noonu lay daal di jëkk concerné. Parce que lu tax mooy noonu heure yi nga xam ni moo gën a cher ci booy jëfandiku courant, noonu heure yooyu la ñuy liggéey.
Muy guddi gi.
Muy guddi gi, te guddi gi heure bi ci gën a cher, parce que toog nag ñu nekk Sénégal ñu wax ko, ñu ne heure bi ci gën a cher mooy entre 9 heures ba 23 heures. Te noonu heure yooyu la suñuy machine di daw, surtout machine yi nga xam ne sax ñoo ëpp doole ci boulangerie bi, mooy pétrin bi. Waaw, kon noonu lépp noonu lay gën a laal. Te loolu nag buñ ca yeggee moom te état bi jëlu ci saafara, mooy boulangerie moom góoma ne sax dinañ diire 5 jours te fermé wuñ seeni porte, parce que dutuñu mën a dem. Waaw, te nag
Tey ji waaw, am ngeen plan d'action, lan ngeen fas yéenee def par rapport difficulté yi? Te subvention yi dinañ ko teggi aussi, foog ngeen xam ko.
waaw, leen fas yéene loolu moom xam nañ ko, sóoraale nañ ko. Bokk na ci li nga xam ne itam àllarba ak jàmm war nañ ko waxtaane ñun ak waa Fédération nationale de boulangerie Sénégal. Woo nañ boulangerie yi yëpp ñoo fekk sinu ravin pour que ñu xool yan matuwaay lañ war a jël nag, parce que nag luy jot jot na, parce que koor gi daanaka ñëw na, ndax ñi ngi jàpp ni xaj na samedi wala dimanche mën nañoo woor, te bëgg nañ daal lépp lu ñuy def ñu def ko avant koor gi. Waaw.
Voilà, kon ñu ngi lay remercier Bada Gassama ci tontu bi nga xam ne tontu nga ko suñuy laaj.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax dimbali ngeen maat ba nga li nga xam ne nekk na ci sama xol it ma man koo génne jaarale ko ci seen rajo bi pour que mu yegg ci askan wi, ndax ñu ngi ci jafe-jafe yu métti.
Voilà, may fàttali ni Bada Gassama, yow yaay président du regroupement des boulangers du Sénégal. Jërëjëf.